Sañ-sañ boobu ñëw bëgg fee jëlee kii far force.
Ak wóolu sa bëre.
Ak wóolu sa bëre.
Wóolu sa bëre.
Moo ko fi jëlee.
Loolu moo ko xañ.
Loolu moo ko xañ.
Combat bi passé.
Man loolu daf ma see yàq moom.
Mais yow, est-ce que liggéey nga ci loolu li la xañ combat bi? Est-ce que yaa ngi ci liggéey?
Non, su ma su ma fenul moom.
Ba yoon li la xañ combat bi
Li ma yaakaar ne moo ma xañoon yu bari, seexu naa dama ko defaraat.
Rectifier nga ko.
Dama ko defaraat bu baax a baax a baax. Ndax sama combat bi dama see jóge do dañ naan làmb soo si jógee am defet, mun ngaa doon mbër. Mun ngaa bañ a doon mbër.
Aha kay.
Mais dama see jóge, mun naa ne si laa nekkee mbër, bëgg làmb ba tey Yàlla di def nii. Ndax amoon na ay jamono ba ma njëkk ba ma doogee daanu moom, dama xalaat, dama ne moon munu damay bàyyi quoi, puisque munu maa.
Defet bi xalaatoon nga bàyyi.
Waaw, xalaatoon naa ko bu baax moom. Après xam nga ma xam ne
Ce qui veut dire que métti woon na la lool.
Waaw, trop sax, puisque li ma si def. En plus.
Coono bi nga ci daj.
Coono bi ma si daj.
Xaalis bi nga ci dugal.
Ma foog ne voilà, surtout loolu. Ma foog ne loolu moo may ndekete làmb ji di foofu.
Am na aspect yoo bàyyi.
Voilà, làmb ji fi nga ko foog, ndekete du foofu, fii mu la.
Waaw, lamb nag ensemble la quoi, benn instant. Ma des fois nga jàpp ne yéen la plupart seen genre yi naan booy affaire bi entraînement la, fit, mën a bëre.
Waaw, man nag wax dëgg fa Yàlla.
Dañuy jël lépp tënk ko ci ñett yi.
Boole woon naa lépp nag. Lu lépp laa boole woon. Parce que ñëpp a ma dooleel.
Gaa yi jàppoon nañ ci.
Gaa yëpp jàpp may ma, xam nga sama mag Fatou Wali. Jàmbaari ay Tafa, xam nga gaa yi. Am na yoo xam ne sax soo demee bay bëgg a bàyyi doo mën a bàyyi. Sama goro Cheikh Ndiaye. Xam nga da ngay dem ba gaa yu bëri jàpp si quoi. Xam nga dig la conseil ku si mel ni ñoom Nabi. Jàmbaar jooju tamit, xam nga heure bu ñu déggantee WhatsApp daf may, xam nga, di ma dooleel. Wan na ma affaire yi sa cërëng si quoi. Xam nga ay papa ña sama rak koo xam ne yaayam ak sama yaay ñoo bokk. Ñooñu noonu, xam nga chaque jour dañ ciy nekk ak man. Barki Sëñ Tuubaa. Gaa yëpp seeku. Ah, bàyyuma kenn mu ndaw. Chaque jour barki Alxuraan ñoom mii su ma demul entraînement sax dañ may mere. Parce que dañuy xam ne lépp lu mbër di am am naa ko.
Kon daal Billy, su ma la déggee, sa waa koñ dañ lay yaakaar ci làmb.
Waaw, sama waa koñ ak sama waajur.
Say waajur ak sa waa koñ dañ am ci yow yaakaar ci làmb ji.
Man sama yaay sax bu ma demul entraînement danaa ma lu tax demoo. Sama rakk ju ma bokkal ndey ak baay bu ma demul damay mere. Parce que day xam ne maag samay morom ñoo ko bokk.
Te foog nga daj lu metti pour mën cee jot.
Waaw, pour nga am lépp dara yombul àdduna moom sa waay.
Surtout nag loo xam ne ñëpp koy jiiroo.
Waaw.
Boo ci bëggee jot.
Foog ñëpp koy jiiroo, mais affaire yi moom ñun ñëpp maa ngi ñaanal ñëpp jàmm man.
Amin amin bay.
Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Mbër yi jàmm gën ñu nekk jàmm gën am combat. Ku si mel ni Caatu Jolof.
Caatu Jolof, Caatu Jolof.
Sama waay la, sama doom baay la.
Caatu Jolof bi fii la dëkkee.
Waaw, jàmbaar ji mi ngi ne toog.
Fii la dëkkee.
Xam nga Maa ngi koy gërëm moom tamit, di ko nuyu, di ko ñaanal ndam lu sedd guy guy guy.
dëkkee soriwu fi.
Zé Baye Fall waxi nopp.
Zé.
Moom tamit maa ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy. Xam nga Fallou Tooj.
Fallou Tooj, Boy Susu.
Boy Susu.
Boy Susu.
Boy Fay.
Boy Fay, Boy Fay.
Khalifa Ndiaye. Xam lu ma la.
Doomu jàmm gën.
Doomu jàmm gën.
Ñëpp am combat. Mara.
Jàmbaar yëpp maa ngi Liss Ndiago, xam nga.
Liss.
Laurent.
Liss R5.
R5, voilà.
R5 aussi am na.
Maa ngi koy ñaanal ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bëre jàmm gën. Barki Serigne Koso Mbacke, yàlla na leen Yàlla may ndam, ay ndam yi sedd guy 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 yoo xam ne doo ñëw sax di lime, surtout sama rakk moog Zé Baye Fall. Kooku moom waaw, Yàlla xam na ne sama xol daal, Yàlla na Yàlla def jàmm rek, incha Allah.
Benn instant bu ñu fa jógee, question personnelle, ah question bi yow bokkoo ci. Lamb ji wërngël këpp, kan moo fi daax bëri?
Wërngël këpp këpp këpp.
Kaw ba suuf, biir ba biti, kullu kuy renouveler licence 10 000, lamb ji kan moo fi daax bëri?
Zé Baye Fall.
Zé Baye Fall man.
Ngeen.
Lamb ji laa la wax de, lamb ji wërngël këpp.
Lamb ji ba mu daj.
Lamb ji kaw ba suuf.
Waaw, kaw ba lamb ji rëyul di.
Ah kay. Lamb ji ay milliers, ay junni junni mbër laa la wax de.
Nga gis mbër mi fii jàpp taxaw, kooku mënul bëre, kon man ne ñu mën bëre dañ leen di compter.
Mais lamb ji laa la wax, kan moo fi dàq bëre?
Zé Baye Fall.
Zé Baye Fall moo dàq bëre ci lamb ji.
Waaw.
Maa laaj nga tontu, on avance. Rakk ji, da nga may limal juróomi mbër yi dàq bëre ci lamb ji. Segam ne nga Zé Baye Fall moo dàq bëre ci lamb ji.
Waaw.
Joxaan ma yeneen kat.
Zé Baye Fall.
Waaw.
Xam nga Billy Boy bu mag.
Billy Boy bu Géejawaay, écurie Waalo.
Waaw, Caatu Jolof.
Caatu Jolof, ñëwal.
Xam nga.
Ñëwal.
Boy Faye.
Boy Faye numéro 2.
Ak kan R5.
R5, ñi ñoo dàq bëri ci làmb ji. Làmb ji wërngal këpp.
Wërngal Waaw.
ñi ñoo ci dàq bëri. Maa laaj nga tontu, on avance. Rakk ji, bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Ban moo si ëpp solo si mbër?
Waaw.
Entraînement ba mu wóor.
Entraînement.
Entraînement ba mu wóor moo ëpp solo. Ce qui veut dire yow boo gisee mbër bi entraîné kon da nga koy naw.
Waaw.
D'accord. Nga war a bëre ji un jour, sa jouru combat, ñu woo la téléphone ne la: "Allo Billy, dafa am règlement bu bees bu wàcc." Ñu ne la yow sa bëre, sa fit, sa entraînement ak sa gàllaaj, ñeent yi, ñu ne la ñett yi nga yóbbu làmb ja, nga bàyyi benn bi wala doo bëre. Ban ngay bàyyi?
Ma yóbbu fit.
Ban ngay bàyyi?
Comme
Ñett yi ngay yóbbu, nga bàyyi benn bi wala doo bëre.
Sa nga ne sa doole.
Sa bëre.
Sa bëre.
Sa fit.
Sa fit.
Sa entraînement.
Sa entraînement.
Sa gàllaaj.
Nga bàyyi benn.
Ñett yi ngay yóbbu, nga bàyyi benn bi.
Ñett yi ngay yóbbu.
Waaw.
Gàllaaj laay bàyyi.
Ah, nga yóbbu bëre bi, fit bi, entraînement bi.
Waaw.
Nga bàyyi gàllaaj.
Nga bàyyi gàllaaj.
Yow, est-ce que du li nga gëmul gàllaaj moo la tardel?
Ah, gëm naa ko de.
Ah, gëm nga. Waaw, léegi ñeent yi ban ngay bàyyi? Nga ne ma gàllaaj ngay bàyyi.
Non, mais damaa xam ne comme ça soo ne ma bàyyi loolu ngay bàyyi.
Bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj.
Gàllaaj laay bàyyi.
Gàllaaj ngay bàyyi.
Pour l'instant nii.
D'accord, ah, gàllaaj ngay bàyyi.
Gàllaaj laay bàyyi.
Lu tax mënoo bàyyi bëre bi?
Bëre bi ndax munoo jàpp mbër te doo ko daane bëre, kenn mësul gis jàpp windeel mu daanu.
Ok, da ngay bëre ji.
Da ngay bëre daan.
Moo tax mënoo bàyyi bëre bi.
Soo amul doole.
Non, may ma tuuti rek, mënoo bàyyi bëre bi parce que da ngay bëre ji.
Waaw.
Lu tax mënoo bàyyi entraînement bi?
Entraînement bi moo lay couvrir.
Moo lay couvrir.
Boo amul doole, buñ dalee sa kaw da ngay daanu.
Ok, boo amul doole, buñ la fëlee nga wàcc. Lu tax mënoo bàyyi fit bi?
Fit boo ko amul, bu arbitre soufflé say fit naaw.
Ok, bu arbitre sifflé.
Sa fit naaw.
D'accord, ba ci daal jour boobu daal gàllaaj ngay bàyyi.
Gàllaaj laay bàyyi, après ma dem.
Coow jibul, on avance. Rakk ji, bi nga dalee seetaan lamb ba tey, ban combat nga dem stade seetaan ko wala nga toog jàkkaarloog télé bi seetaan ko, marqué la ba mënoo ko fàtte?
Ban combat laa dem stade seetaan ko?
Wala nga jàkkaarloog télé bi seetaan ko, mu marqué la ba mënoo ko fàtte, maanaam combat bi la gën a marqué ci lamb, ban combat?
Sama bos man si laa bokk.
Non, boo seetaan.
Bu ma seetaan. Non, combat sama turandoo ji moom, Billy Boy.
Billy ak kan?
Mook benn mbër bu ñu doon wax bu nekk équipe bu fële parcelle. Astafurlaa, fële.
Mook Tonnerre la wala mook Caatu Wakam?
Est-ce que du fee ne?
Rëbës.
Rëbës.
Caatu Wakam la.
Waaw, kooku.
Mooy bi mu ñàkk.
Waaw, bi mu ñàkk.
Ok.
Combat boobu moom mooy loolu.
Boobu moo la gën a marqué ci làmb.
Soge woon na ma quoi.
Parce que gëmoo woon ne Billy war na mën a daanu.
Non, indi woon na lépp daal.
Il avait tout ce qu'il fallait.
Waaw, indi woon na lépp.
Mu dem ñàkk.
Waaw, mu dem.
Combat bi marqué la. Yow sa wàllu bopp, bi nga dalee bëre mbapat ba arène, ban victoire moo la gën a neex sa carrière?
Ban victoire moo ma gën a neex a neex?
Waaw.
Mooy mbapat bi mu doon bëree géej, waaye ma simmeeku, gaay naan xool leen ko muy mel ni yow.
Ok, boobu yaa ngi xaw a sew nii.
Sew ruj.
Waaw.
Ma simmeeku, gaay naan ko xool leen ko muy mel ni yow.
Waaw, yaakaar la woon.
Maag benn boy bu ñu naan Boy Ñaa.
Boy Niang, nu mu demee?
Maa ko daan jël bu rëy.
Nga jàpp ko daan.
Waaw, jël bu rëy.
Te bi nga sumee ko, gars yi dañ la xeeb.
Waaw, man nag Yàlla dafa def loolu quoi, xëy na fii nag laa ñëw. Yàlla def ma màgg.
Yaa ngi développé tuuti.
Waaw.
Waaw.
Mais mbapat, yow xam nga ma, bu ma mosaan simmeeku sax, sama adversaire li muy njëkk a def mooy day daw wër. Foog na jàpp na.
Kontaan, jubilé.
Waaw.
Nga daan ko.
Waaw, mais damaa gëm sama bopp, xam ne loolu moom mooy loolu noonu.
Mais boobu la gën a neex sa carrière.
Waaw.
Mais aussi mbapat ba arène, ban défaite moo la gën a métti sa carrière?
Sama combat bi passé.
Bii contre Africa, boobu la gën a métti sa carrière.
Waaw, boobu jooy naa ko, dama doon ànd ak ñoom am ñuy géej sax ñuy waxtaan may jooy.
Oh, ndax boo xalaatee combat bi rek. Rek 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 siisu.
Damay xalaat wala ma di entraînement ba si yàgg, sama nit ne ma mbër jàppal, sama xol ma commencé tuur rongoñ, barke Seydina Mohamed.
Kon ba nii instant bi mer nga toogaale.
Non, wallahi defet boobu dafa maa métti ba tey.
Ce qui veut dire ku jël avance.
Non, dafa maa métti.
Ne instant bi laa ku jël avance bi.
Non, gars yi dañoo war a jël de, ñoom xam nañ loolu, ñoom moom loolu. Jàmbaar yi dañoo war a laaleeg man de.
Yow jibul, on avance. Billy, ma xaw a génn tuuti ci làmb ji, dugg ci sa vie privée ah. Da ngay seetaan football?
Football, waaw. Non, naa ko ñam-ñamaan nii rek, comme su ma duggee sama néegu grand Fallou.
Waaw.
Yenn saa yi damay fekk leen ñi seetaan football, ah, lu mën a ñàkk, comme ça da ngay seetaan mbooloo.
Da nga am ñoo xam ne ñoom la ñuy suivre football.
Waaw, sama gars yi dañuy suivre.
Léegi yow boo ñëwee des fois nga rax leen seetaan.
Seetaan.
Mais am nga équipe?
Non, man nag awma équipe ah.
Amoo équipe?
Ay damay dégg gaa naan ay Barça yooyu.
Barça, waaw.
Waaw, mais sama joueur préféré moom Iniesta la.
André Iniesta. Iniesta mooy sa joueur. Iniesta ban club la daan joué?
Iniesta.
Wala nekkoon? Marseille la nekkoon wala Paris wala Monaco wala?
Non.
Fan la nekkoon?
Iniesta nag damaa fàtte équipe bu mu ne, mais Iniesta sama waay la.
Iniesta Barcelone la toj, sama waa ji.
Voilà, yaa ko.
Ah, wala boog.
Barcelone. Non, sama waay la ma sa.
Mais daal amoo équipe?
Non, awma équipe.
Wala nawetaan, amoo équipe nawetaan?
Non, nawetaan man moom mooy Fii nag bëri lañ gën a suivre.
Doo suivre nawetaan?
Waaw.
Bëri rek.
Ak waaw, ak ASC buñ dëkk xanaa Ngalam.
ASC Ngalam.
ASC Ngalam.
Moom mooy sa ASC.
Mooy sama ASC.
Mais équipe nationale Sénégal xanaa buy football di nga ko suivre?
Waaw, dinaa ko suivre, ah, su comme ça bu nit ñëpp toogee.
Waaw, équipe nationale, mën nga ma limal cinq joueurs équipe nationale Sénégal?
Instant bii nii?
Waaw.
Ah, Ismaïla Sarr.
Ismaïla Sarr, ñëwal.
Ah.
Ñëwal.
Kii waay nu
Ñëwal, gars yi, bu leen ci jàpp waay, xoolal kee naan Kara, Kara bokkatul. Ñëwal, bul xool gars yi, man ak yow la, man ak yow la. Booy, bàyyi booy ngay bàyyi gars yi ngay xool, xool ma fii.
Waaw, maa la.
Kan koo ma jox? Ismaïla Sarr.
Ismaïla Sarr.
Ñëwal.
Ah.
Waaw.
Kara Mbodj.
Kara Mbodj, Kara Mbodj kee moo ko tudd?
Kan? Non.
Kee moo tudd Kara Mbodj?
Kara Mbodj.
Yow en tant que équipe nationale Sénégal, suñu équipe nationale nag, Billy nag, ñëwal, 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 waaw, ñëwal. Ismaïla Sarr.
Ismaïla Sarr.
Xoolal sa waay mi ngi ciy jàpp de.
Déglu ma, Ismaïla Sarr.
Waaw, ñëwal.
Ah.
Waaw.
Kara Mbodj.
Kara Mbodj.
Ah.
Waaw.
El Hadj Diouf.
El Hadj Diouf.
Ah, Fadiga.
Fadiga.
Kii waay nu mu tuddati?
Ñëwal.
Habib Beye.
Ah, wala boog génération 2002 bi nga ma limal instant bi.
Waaw, mais instant bi.
Non, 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 mooy loolu, mais équipe nationale Sénégal moom bu football da nga koy suivre.
Waaw.
Waaw, voilà, on avance. Rakk ji, Sénégal fi kuy way nga kontaan, sa waykat?
Kuy woy dëgg ma kontaan.
Boo xam ne bu woyee rek sa xol sedd.
Non, man nag xam nga dama di géwal.
Waaw.
Te dama bëgg woy ku koy teg si harmonie. Ndiogu Mbaye daal moom sama woykat.
Kuy harmoniser.
Waaw.
Ndiogu Mbaye.
Ndiogu Mbaye.
Mooy sa waykat. Ndiogu Mbaye amuloo bokk ak moom?
Waaw, ay mbokk lañ moom. Ndiogu Mbaye moom suma waay la. Suma grand la. Dañuy déggante bu baax te daf, waaw, mooy loolu yenn saa yi moom.
Mais daal mooy sa waykat.
Waaw, bëri nañ woy rek ay mbooy ma jaaga ñooñ samay rak.
Mais kan mooy sa waykat dëggantaan? Ndiogu Mbaye.
Ndiogu Mbaye
mooy sa waykat. Coow jibul, on avance. Kan mooy sa comédien préféré?
Kan mooy sama comédien préféré?
Waaw, ko xam ne mënoo ko muñ.
Mënu ma koo muñ.
Waaw.
Baye.
Baye man, Baye gaay.
Baye, waaw.
Baye men.
Waaw.
Mooy sa comédien préféré. Coow jibul, on avance. Rakk ji, sa coob lan la, sa plat préféré?